Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fépp waaye mën a ne ci réew mi ba ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, tey ñu ngi fii ci Cambérène, dëkk bu sell bi, seet si le phénomène, le grand phénomène Gora Mbaxal. Ku ne miin na ko ci mburu Parcelles, waaye itam ku ne miin na ko ci le grand champion, le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ku ne miin na ko itam ci ñoom Ñang Baalo ak ñoom Talfa ak ñu ci mel ni ñooñu. Moo waral tey ñu ñëw waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ni taxaw na démb, muy diggante Siteu ak Modou Lo. Mu bett ñu bare bari ci wàllu làmb, comme ni ma ko waxee rek sànq ci Mbacke Faye ak Ibulaay, loolu laa koy waxee. Bett nañu bare bari, muy bett amateur yi, bett supporteru làmb yi, muy combat boobu nga xam ne taxaw na. Waa Jàmbaar Production moom nag mu bokk ci label boobu noonu, du ñàkk tam mu ñëw ci label bi fi mu ne ak concurrence yi nga xam ne am na ci làmb, promoteur yi di ko def. Ndax concurrence moom foo dem rek mën naa ne am na fa, boo duggee ci showbiz bi, waaye rawatina léegi ci làmb ji. Fi mu ne ku yorul xaalis rek mën naa ne moom bokkoo. Nu ñu nuyu ko bu baax moom Gora, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw, maa ngi leen di ziar. Xam nga, di ziar sama caméraman bi.
Jo.
Yow mi nga xam ne yaa yor micro bi. Xam nga, di wax mbokk internet yëpp. Waa Zarak Vision, xam nga, di gërëm waa Zarak Vision. Di nuyu nag àdduna. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa Europe ñëpp. Xam nga, di gërëm sama yaay bu baax, di ñaanal tey la des mères. Xam nga, bépp jigéen si àdduna. Kon tey war nañ, xam nga, maa ngi njugal jigéen ñëpp. Parce que ñooy sunu yaay quoi. Di ñaanal jigéen ñëpp fi nekk, yàlla na leen yàlla may jàmm. Yàlla jàmmal leen àdduna ñëpp daal, képp kuy jigéen ñaanal naa la, surtout sama yaay. Xam nga, maa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal mère dëgër musóor, kenn du moom. Billaay yow. Xam nga, di la déglu, waaw, ñu def émission quoi.
Waaw.
Waaw, yaa ma
émission tey émission la ñuy def ah.
Non, dañuy def émission bu neex parce que li gars yi di wax si làmb ji, ñi ñeme dëgg rek ñoo ko mën a devantir quoi, wax li fi ne.
Tey ñeme nga ko.
Non, dama koy wax, maa ragal loolu yow.
Waaw, bari na ay mbóot yu ñu war a souligner fii ci émission bi. Ñu war ko génn waxtaan ci. Muy làmb diggante Siteu ak Modou Lo. Mais laataa may ñëw ci combat bi, ndegam démb la carrière Modou laa ñëw ak yow. Dafa da jël combat, ñaari combat, muy Ama Baldé, Boy Niang numéro 2. Ñëw toogaa ni dafay pause, ñu bari jàpp ni day bàyyi làmb ji mu dem ci umra. Ñu bari tam jàppaat ni tamit day bàyyi làmb ji, mënul continuer. Ba am nañu woon sax Modou bu duggee ci koor gi sax xëy na du génn koor gi te bàyyiwul. Ngir lan? Religion bi nga xam ne doon na ko dund. Moom Modou Lo jamono yooyu noonu. Lan la yow, lan nga foogoon, ndax jàppoon nga ni moom Modou dina bàyyi ci làmb ji?
Non, xam nga nit moom buy liggéey liggéeyam. Toogul, yaa ngi dégg ni bàyyi naa, boo ko waxalee sa bopp rek mën nga juum quoi. Waaw, bàyyil nit ki waxal ko boppam. Mais ñun xamoon na ni Modou dina xaar tuuti wala am na lu ñuy ndégg ni, parce que boo nekkee si mbir di si yëngoog nit, ànd seeg nit, xam nga doo xam lépp wax lépp. Am na ay émission sax yu ma leen junj naa leen non, Modou bàyyi na, ñii di wax nii, mais boobu da nekk si benn liggéey ak benn affaire boo xam ni lii leen si bëggoon tey. Coow li.
Waaw.
Xam nga. Parce que làmb ak coow ñoo ànd. Xam nga, Modou Siteu bu taxawee dañuy gërëm Mansour Ba, le PDG de Jàmbaar, promoteur bi nga xam moo ko taxawal ak staffu Jàmbaar bépp, ñoom Papa Sow assurance, ñoom Assane. Xam nga, bàyyiwuñu kenn. Xam nga, ku lim jum, ñoom Papa Gueye. Xam nga, ñëpp daal gërëm nañ leen, xam nga, sant nañ leen, ni leen wax ni làmb ji làmb ju neex la. Làmbu kii la. Làmbu amateur yi la.
Làmbu guerrier la.
Làmbu bandi la. Waaw, làmbu sañaxal la.
Mais lu war a nga def ko làmbu bandi?
Non, làmbu bandi la parce que Siteu yalmin la.
Waaw.
Xam nga yalmin la, tarkindaa bi. Borom àllu paaya. Kon làmb ji foog mu doon làmbu bandi. Xam nga, ki mën géew ak ki nga xam ne bu signature bu tuusee mu neex. Loolu làmbu bandi la.
Balaa maa ñëw ci combat bi, préparation mel ni yéen da ngeen a préparé tëgg ko Modou Lo ci combat royal muy waa Jàmbaar Production.
Non.
Parce que loolu dañ ko togg bu yàgg.
Non, c'est que xam nga nit fi mu dëkk. Soo bëree ba bàyyi njukkaloo sa dëkk amul sens. Modou day njukkal waa Parcelle, làmb ji njukkal waa Parcelle la. Njukkal fi nga dëkk la. Barke alxuraanu karim, nit ñi nag ku xamul dinañ wax lu ne, mais Modou day dañu njukkal. Koroog bi ñu jëlee Ama Baldé moo gën a metti que Siteu wax ji. Ama moo man, moo lii, moo nangam, danaan day di Modou, day nangam Modou. Coow loolu bari woon na.
Waaw.
Xam nga, kon tey ay Siteu Modou gars yi bëgg a indi wax, ñun wax kiiwunu quoi.
Defu leen dara.
Defuñu dara. Barki Limaamu Laay wax ay waxantu, ñun dañ ko jàppe waxu nii rek. Waaw, ku bëgg na combat bu baax pour seetaani ka.
Waaw.
Da ngay wax seen kër wala nga xool ñi la jege wala nga wuti xaalis dem tëgg ga, mais nit bu yoree xaalisam ba tëgg li mu yaakaar nan nga bàyyi ak loolu. Am déet? Nit li mu am lay def, li mu amul du ko def. Mais toog sa télé wala toog sa internet wala toog sa caméra team la, nga jël sa téléphone taxaw naan ay lii lii ay lii naa, loolu dafa yomba. Xam nga ku jël ay millions investir ko te dañ waroon wax commencement bi lan moo indi lii, loolu lan war a wax.
Waaw.
Commencement bi lan moo indi Modou Siteu lan war a xool.
Lu indi Modou Siteu?
Waaw, xam ngeen ko waaye yéen tamit.
Déedéet.
Non si.
Lu indi Modou Siteu?
Yow wax nga ko léegi sa biir wax commencement, nee nga promoteur yi dañuy xeex xaw ma dañuy nangam.
Concurrence la.
Concurrence ay nangam ak nangam, mais xam la moo gën a métti si àdduna? Xeex ak muuma.
Xeex ak muuma.
Xeex ak muuma wala.
Waaw.
Xuloog muuma, xeex sax day sori, xuloog muuma.
Ok.
Xam nga xuloog muuma dafa metti yow. Xam nga li ma lay wax. Kuy wax ak ku dul wax. Xuloog muuma dafa metti.
Di xuloo koo xam ne du wax.
Du wax. Jàmbaar gi, jàmbaar day bëgg a jàmbaar. Lu garaaw laa lay wax. Mansour Ba jàmbaar la, staff bi jàmbaar lan, jàmbaar ay jàmbaar lan. Jàmbaar production ñooñu ay jàmbaar lan. Ñun yamunoog wax kuy jaaxaan di saw, da ngay nax sa bopp, sa bopp ngay saw rek.
Mais dafa man da maa junj ah.
Billaahi yow.
Waaw. Da maa junj lu bari.
Non, lu garaaw laa lay wax nii, wax day wax. Ñun fépp dinañ fa wax, fu ñu war a waxee yëpp dinañ fa wax. Nan ma xaar fépp, fépp laay génn, site internet yëpp dama koy génn, télé yëpp dama koy génn, damay wax, wax dafa jot. Man xamoon naa lii bu yàgg.
Dafa am loo war a wax.
Dafa bari.
Wala lan la?
Dan war a wax. Man dama war a wax te damay wax. Bu kenn dem nag émission. Toog émission di ma may buzz wala di wax, man soxlawu ma buzzu kenn. Bu kenn dem émission di wax di ma tudd wala nanga ma, du ma tudd kenn si émission. Gis naa ay nit avant combat bi ñu fay leen xaalis. Ñu dugg si ay live di live. Xam nga. Kenn ki nee na mbër la, kenn ki nee na journaliste la, loolu baaxul. Nit day gëm boppam, nit day diiñ. Waaw.
Ñoom doon wax lu ñaaw ci combat bi am.
Non, doon wax lu amul. Gis nga làmb dafa am ñu war a wax ak ñu warul wax. Man su ma warul wax waruma wax. Moo tax dama noppi woon, xamoon naa lii bu yàgg mais dama noppi. Comprendre nga? Ñaan baaxul, ñaan wóorul. Xam nga ñu fay la nga taxaw jël chaque jour nga live ay Modou Lo, dégg naa wax naa ak waa jàmbaar, jox naa ak waa jàmbaar, ah Alburax tëgg na Siteu. Xam nga si lu nga xam ne yow leer yow dan la wax loo.
Ah mais moo tax ñuy wax ñoom.
Non mais loolu baaxul. Nit bu ko waxal lu dul dëgg, nit kenn du ko tuumal.
Kon ñoom li ñu wax maanaam nekkul lu am daal.
Waaye ñu vaar leen, ñooñu vaar naa leen. Ki doon wax ni Alburax dafa jox Siteu avance.
Waaw.
Taxaw si internet di ko wax. Tey démb daa woote di laaj ba xam Modou Siteu taxaw na.
Kan la?
Ki taxaw si internet bi chaque jour di wax di rëy làmmiñ.
Kan la doon?
Gémmiñam gu yaatu googu mu génn di wax. Taxaw di wax. Démb da doon woote di laaj.
Kan la?
Du ma si wax, du ma si tudd kenn tur. Man taxuloo ma kuy def live may ma tur wala kuy taxaw télé man du ma wax kenn turu kenn di la may buzz. Man soxlawu ma ku ma may buzz, du ma may nit buzz. Billaahi yow du ma may nit buzz. Mais ñi taxaw temps yi seen internet. Yor seen téléphone. Xam nga naan ay influenceur lan, kenn ki naan journaliste la, ñooñu dañuy yàq làmb. Buur géwël da leen faj. Temps Buur géwël da leen faj.
Buur géwël. Lu mu leen faje?
Waaye da leen duma bépp côté.
Yow koy xanaa yow ñi ngay wax kon dañoo jege buur géwël.
Kenn du buur géwël. Buur géwël moo nekk si temps bi. Nit day nangu dogal. Buur géwël da leen fekk faj leen si Modou. Modou est le roi des arènes. Modou mooy buur bi. Lu ko neex lay def. Fu ko neex la jëm. Ah yow ñuy wax ay Sa Thiès Modou Lo pour lan? Bëgg a kale Modou.
Est-ce que nekkul ku leen di waxal yi lu leen gënal rek moom ngeen di tàgg?
Ñun soxloonu ku nu tàgg, soxloonu ku nu wax lu nu gënal, ñun li am la ñuy def. Xam nga ay waxal. Man waxaluma nit lu nu xam ak li jot la ñuy def. Li jot lan def.
Ok.
Waaw, promoteur yi. Ah comme li ngay wax si xeex bi dafa am, dañ doon xeex Modou.
Promoteur yi.
Promoteur bi.
Ko li nga wax ni doy na waar de.
Si.
Waaw.
Mais lan wax waxuñu Siteu day bëreeg Ama Baldé.
Ak Gris Bordeaux ki ca daan.
Ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Photo wuñu, vidéo wuñu, génnu internet ñoom texaw télé bi wax.
Waaw.
Mais Siteu yabu leen bay jël ñaari avance.
Non, Siteu benn avance la jël.
Waaw, muy avance su jàmbaar la jël.
Déedéet, avance su Alburax la jëloon.
Jaa laalul avance su Alburax.
Non, foofu jotu faa laal, mais dañoo signé woon contrat.
Non, dañ jox contrat moral.
Waaw.
Pour jox promoteur bi, astafurlah, jox ménagère bi. Pour mu dem xool. Comprendre dañ leen woo pour ñu dem jox leen ay contrat. Ñu dem xool bu leen arrangé wax ak seen mbër. Bu vendredi tey lan waroon finaliser. Téere laa lay wax de. Ñu photo leen, caméra leen. Mais yàlla bu nee waaw rek waaw la. Nan bàyyi naxaate bi, nan bàyyi yenn yi ñuy def si làmba. Modou kenn mën ko koñe. Modou yàllaa ko bëggal boppam, du nit. Xam nga nit lu mu la bëgg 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 taxul lu yàlla war a dogal mu du am.
Lu la nit bañ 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 taxul lu war a Yàlla lu mu war a dogal du am. Force Yàlla mooy kenn. Yàlla kenn la. Allahu Yàlla kenn la. Mooy dogal. Ay xaalis ay yëpp day jeex, alalu àdduna la. Gars yi dañ bàyyi seen ngor yi ñuy jaay. Ñu leen di fay ñuy dugg si internet yi di wax. Xam nga ñu leen di jënd ngor kenn du ko jënd. Am na ñoo xam waratuñ taxaw si internet di wax parce que xoolal seen dignité lan jaay. Nit du jaay dignité am, nit day gore. Nit day gore xam sa bopp. Di jéem a koñe Moodu, di jéem a koñe Moodu. Moodu kan moo ko mën a koñe? Moodu nan la ko nit di koñe? Yéen gis ngeen li ma leen wax, yéen xam ngeen ko.
Beet ñun kay.
Ah mais yéen, mais kan moo fi desoon?
Kan moo fi desoon comme lan?
Comme adversaire u Modou.
Sa Thiès lañ doon wax de.
Sa Thiès nan lay amee combat Modou di ko xaar? Sa Thiès nan lay amee combat Modou di ko xaar?
Ah moom fi desoon ndax Modou dafa toogoon ni dafay noppalu te noppalu bi ngeen xamul kañ lay arrêté.
Léegi loolu waxul nit ñi la, ay promoteur boobu di def loolu woo na Modou ba sonn, Modou jëlu ko.
Promoteur ban?
Du ma si wax tur, man du ma tooñ, du ma waxal tur kenn, soxla ma may kenn buzz.
Ah dafa am promoteur bu soxla woon Modou.
Modou di ko woo bi Modou bëree ba pare.
Combat ma kan la woon boobu?
De xam ay Sa Thiès ak ay Balla Gaye lañ bëggoon.
Ok, kon waa Alburax ñoom ñoo taxawoon ci yoon bi.
Non, man du ma waxal
nit. Ñoom ñoo doon dox Modou Lo.
Gis nga boo yoree say mbër, boo yoree say mbër nga dof dof doflu ñu yor roi des arènes ba ñu teel ko ñàkk, am seen rakk buy génn. Yaa ngi dégg ngeen xulee ba roi des arènes bi, yaa ngi dégg rëcc leen, ngeen ñëwaat ba kër nax mbër mi ba tey ngeen di da ngeen di defar affaire bi taxaw naan Modou day bëreeg Balla Gaye wala day bëreeg Sa Thiès, nax sa bopp la. Te naa leen wax dara, Modou du Balla Gaye. Roi des arènes bi ñun dañuy calculer te dañ xam nuñ koy téye ak fu ñu ko jëmee. Ñun yorul lu ñuy këppatal te yorul lu ñuy këf jël, ñun dañ yor li ñu moom. Modou moo téye roi des arènes te ku ko bëgg a jot di nga am, di nga jaar fi nga war a jaar.
Siteu da bëgg na koo jot.
Waaw, loolu eggagun si. Man Siteu dama koy gërëm sant ko.
Ndax signé ngeen contrat bi?
Siteu dama koy gërëm nii sant ka, bu làmba ji jotee li ma ko war a wax naa ko wax.
Moom Siteu.
Waaw, mais nii dama koy sant gërëm ko.
Góor nag yaa ngi soog a yeb nag gaal, yaa ngi soog a yeb sa gaal de.
Gaal mooy lan?
Da ngaa teg sa gaal.
Comme nan?
Yeboon ci ñu bari di leen wax lu ne.
Kalaay.
Ama Baldé, Boy Niang, yàq nga waa Pikine lu ne.
Waaw.
Ñu bàyyi la.
Waaw.
Dara xewul.
Waaw.
Waaye tarkindaay nga amal affaire de.
Te eggaguma si tarkindaa yi.
Waaw, tarkindaay nag nga amal
eggaguma si ñoon ñaa leen waxu li ma leen war a wax bu làmb jotee. Mais nii dañ taxawal, am ñu doon xeex, am ñu doon wax du am. Man ñooñ laa, ñooñoo ma tax a jóg te ñooñu dinaa wax ak ñoom ñuy dégg. Parce que yow li nga ma war a laaj laajoo ko moo ko, li nga ma war a wax wax goo ma ko. Man site internet yi ñi tàng ñi mën a laaj ak ñiy wax laa soxla ñu ñëw wax ak man question par question. Loolu laa soxla. Modou lii, Modou kenn mënu ko koñe, Yàllaa ko dimbali.
Waaw.
Soxor baaxul.
Ok.
Sa Thiès waxoon naa ak site internet bu ne te dama la koy waxaat, Sa Thiès yaa gën a ñàkk sens si ñi Modou ni may sens.
Sa Thiès.
Billaahi wallaahi.
Lu mu gën a ñàkkee sens?
Parce que Sa Thiès amul sens si dara si pour bëreeg Modou, nit ñee am courage.
Lu waral Sa Thiès amul sens ci dara pour bëreeg Modou Lo?
Parce que dafa am lu mu def.
Lu mu def?
Ah, Sa Thiès dafa waroon jël Franc. Sa Thiès dafa waroon bëreeg Franc.
Déedéet.
Si bu daanoon Franc tey wala mu bëreeg Franc, dina am chance bëreeg Modou.
Yow da nga yéene Sa Thiès nekk ci ginnaaw ba léegi kon.
Non.
Parce que moo Reug Reug lañ fi ba
Mais dama lay laaj, mais dama lay laaj.
Waaw.
Yow mbëri.
Waaw.
Koo si jox micro lan lay ñaan?
Dama bëgg a nekk grand champion, dama bëgg a nekk roi des arènes.
Roi des arènes.
Waaw.
Nga bëgg a nekk. Ah kon ku bëgg a nekk roi des arènes da ngay bëreeg roi des arènes. Comprendre nga?
Waaw.
Kon tey gis nga Sa Thiès, combat bi da ko jëloon au sérieux, 100% la ko jëloon contre Eumeu Sène, mais démb si guddi da koy yenni 10%, dafa découragé. Gisuma ko, xaw ma de, mais man sama xel li ma jox ak njort bi. Xam naa ne Sa Thiès bëggatul dara si làmb ji parce que liñ ko dëyoon la.
Dañ ko waxoon ne boo bëree ak Eumeu ñu jox la avance Modou.
Ni koy fit di nga bëreeg Modou. Amoon na yaakaar nag, mais samay wax jali Moussa ku wax gis waxoon.
Mais dama dégg nag ay info tamit yu jug. Ay comme nga rek bu làmb taxawee ñu ni Modou ay adversaire am dañ ko bëggoon a kale, maanaam am bi am ay promoteurs yu ko téye jox leen avance, bu ko defee ñu kale Modou, bu ko defee ñooñu ñooy tëgg Modou.
Comprendre ma li nga wax de.
Comme maanaam Modou Lo ay adversaire am ku ci mel ni Sa Thiès ba ci ñeneen ak ñeneen, dañ leen a bëggoon a téye ci benn côté jox leen avance, beneen promoteur jox leen avance.
Waaw, loolu am na.
Waaw.
Dañ bëggoon bëriloo booy beeg Modou rek wala Balla Gaye ak Modou, ñoom loolu rek lañ bëggoon. Comprendre nga? Parce que boo xoolee Siteu taxaw amul adversaire, ñu ni ko avance Gris Bordeaux, avance Ama Baldé, ku si daan xam nga waxu kii yooyu nit sax kuy nit sax waroo ko xalaat.
Ok.
Xam nga yenn yi nan ko bàyyi, lamba ji day yàqu. Lamba ji day yàqu te warul yàqoo si yenn gars yi. Nan defar lamba ji.
Ci làmb ji lay yàqu laay taxaw. Bi combat bi taxawee démb dañ ni Siteu ak Modou Lo dafa bokk ci li yàq làmb ndax du yoon.
Waaw.
Ndax loolu ànd nga ci yow?
Waaw, léegi day yàq làmb. Ñi koy wax buñ seetaan ci. Buñ seetaan télé, buñ seetaan rajo, buñ déglu internet, nan toog seen kër, buñ comme bu kenn commentaire ci làmb ji. Ku si nanguwul. Xam nga sa baay tëggu ko, sa yaay tëggu ko, ku si nanguwul bul seetaan. Nit ak a tëgg. Ah, am nga fulla yow mii nit, nee nga lii du combat wala lii dañ bëgg a yàq. Toogal sa kër, bul commentaire, bul si wax, bàyyil ñi ko tëgg dem doxal seen bopp, seetaanal seen bopp. Man loolu laa, man loolooy fulla. Man lu ma gëmul gëwuma ko, mais lu ma gëm gëm naa ko. Mais Sénégal dañ ñeme commentaire si luñ moomul.
Mais xëy na liñ ne du combat mooy palmarès su Modou ak bu Siteu.
Ah yow doo ma bàyyi nga Ama Baldé daa waroon bëre ak Modou. Fan ngeen ko teg?
Mais Ama dafa am lu mu daan ci wàll, ndax Siteu tey boo xoolee VIP yu bari daf ci échec ah.
Waaw.
Dafa échec ci Sa Thiès, échec ci Gouye Gui, échec ci Lac de Guiers numéro 2. Waaw, champion yi xëy na menum Zarko la ci réussir ak Papa Sow.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi bu échecgee fii am fii ndam, Yàlla mooy def lool, kenn mënul daan ñëpp.
Ok.
Sa Thiès échecgul si Boy Niang.
Waaw.
Du lépp la ñuy wax. Siteu Yàllaa ni ko woon da ngay bëreeg Modou, du nit. Loolu pexe sunu boroom la. Loo def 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 te Yàlla àndu si du am. Li Yàllaa si ànd. Lu Yàlla ànd nag da nga koy nangu boo bëggee noppalu. Mansour Ba jàmbaar la, jàmbaar day bëgg jàmbaar. Waxoon naa la ko sànq, moytul ma xuloog muuma. Xuloo muuma moytu ko.
Xuloo muuma.
Waaw, yéen xam ngeen ni Mansour Ba duggul si kenn. Bokkul benn coalition promoteur. Nekku fi di kaas. Nekku fi di wax dara, day tëgg li mu war a tëgg, bu jeexee jeex na, yorelul benn mbër. Yow Modou Lo ñaari avance yi mu bëree dañ ko yoreel xaalis te kenn waxu ko.
Modou Lo.
Modou Lo. Combat ak Ama Baldé desel nañ ko xaalis, kenn waxu si. Modou waxu si. Déggoo ko si mu ŋaang si. Combat ak moo Boy Niang desel nañ ko xaalis bu bari, dégg nga ko mu wax.
Ok.
Waaw, léegi nag chaque jour ñuy def Modou dara, Modou waxul. Parce que nit ku baax la, Modou day defar làmb. Modou defarkat la, bu ko kenn yàqal. Moo jël engagement am, Modou champion la. Yàllaa ko def roi des arènes. Bi mu jëlee Ama lu ne lan wax. Yaa ngi dégg, Modou bu toppoon waxu Ama wala supporteru Ama yi, ñun ay supporteru Modou ñu def ni waa Ama def. Kon làmb jooj day metti. Mais ñun ñoo defar làmb ji.
Ok.
Kon gars yi buñ fàtte démb, nan ñëw tey.
Nan ñëw tey.
Waaw.
Am na solo, information bi jëm na démb. Modou Lo Siteu taxaw na. Combat boo xam ni ñu bari ci réew mi xëy na am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bëggul, comme ni ma la ko waxoon sànq rek. Ci ñu ko bëgg laay ñëw. Ne nañ combat bu neex la. Combat boobu tey góor a.
Waaw.
Noo ko ñoo ko jàngatee?
Non, combat bu neex la, combat bu jaadu la. Comprendre nga, Modou Lac de astafurlah, Siteu Lac de Guiers la bëreel barki démb. Bëri fa bëre bu metti. Xam nga li ma la wax, ñu gagné ko par point. Comprendre nga, Lac de Guiers bi muy bëree Modou nii la demee metti. Yaa ngi dégg? Kon Siteu tey bu fi daanee ay mbër ñëw ba tey war a bëreeg Modou, ku ne di wax li ko ne, ku ne nag am nga droit wax lu la neex, mais yamale ko sa bopp. Làmba ji ay millions lañ si def. Du làmbu 100 francs, du làmbu 2000. Comprendre, ay millions la. Siteu ku ko décroché ñaari combat mi mujjee, ñun ñoo ko tëgg, ñun waa jàmbaar. Comprendre nga, ñoo tëgg contre Papa Sow, mu daan Papa Sow mi bokk jàmbaar. Ñu tëgg contre Lac de Guiers. Comprendre nga? Kon tey bu fi nit ñi nekk fii di wax leneen, Modou Siteu la, combat bu neex la bu jaadu. Ku ne commentaire na commentaire al, yaa xam loo si def baax na, mais sa dërëm demu si. Dërëmu kenn demu si, dërëmu waa jàmbaar ñoo si dem, coono waa jàmbaar ñoo si dem, ñoo ko taxawal. Yaa ngi dégg, novembre, ku mu neex ku mu naqari, Modou Siteu la. Ku bëgg ku bañ, Modou Siteu la.
Waaye Siteu ngeen di bëreel de góor.
Waay bàyyi ma waay, bu ma laajagum Siteu heure bi waay, du heure bi waay.
Ah mais yow lu tax bëgguma laaj Siteu heure bi?
Parce que du combat bi novembre la jëm.
Waaw, mais bëgg naa nag nga ñëw ci.
Xaw ma 7 mois.
Waaw, des na di combat bi des na, mais dafa bëri mamb de Siteu.
Waay bàyyi ma waay.
Tarkindaa bu ñuul bi.
Siteu ah dafa gën a garaaw Ama Baldé.
Siteu.
Waaw. Si ban côté?
Laaj naa la ko.
Bërëg Ama moo gën a metti bërëg Siteu. Koroog Modou wax na leen bërëg Boy Niang moo gën a metti bërëg Ama. Mais gars yi dégguñu ko, bi mu ñëwee la ko wane. Ku yóbbu Ama daan ko ba yóbbu ko VAR. Ñu ni Boy Niang, Boy Niang jàpp sa tànk nga.
Waaw, suruxal ko.
Waaw.
Waaw.
Daw puus ko mu daanu. Nga ñëw ñaan la ay Siteu lii combat la. Yàlla nag mooy maye ndam, Yàlla na Yàlla may Modou ndam te ñun loolu lañ gëm.
Kon da ngay bese Siteu si diggante Ama Baldé ak Boy Niang, dañ ci maam dañ ciy wàcce Siteu.
Non, Yàlla tere. Làmb amul bu yomb. Dama lay wax beneen wax, ku ne xam nga ku man sa baay waaye sa baay ngay faral.
Ku ne xam na ku man sa
baay waaye sa baay ngay faral.
Ok.
Olof laa la wax de.
Waaw, loolu wax la de.
Waaw, wax la. Dinaa leen ko tekkil bu jotee.
Mais dafa am ñu ne ci ginnaaw Siteu, ñooñu rek doy nañu combat.
Waaye bàyyi ma, waaye maa ngi gis démb booy boobu mu tudd tam nekk États-Unis.
Booy ba la Seck.
Waaw, Seck xaw ma.
Waaw.
Muy taal boppam.
Seck booy la, Seck du booy de.
Bàyyi ma waaye naan ay jàmm gën si Pikine la bokk, roi xaw ma meeru Pikine bi kii wagul. Kii wagul ngeew a ngeew ñëwal jugal États-Unis ñëw ndax làmba ji nga xool.
Bu yow bul tax Seck ñëw jóge États-Unis.
Billaahi wallaahi taala, Siteu ñi nga ngemboon commencement.
Waaw.
Ba léegi leen bëgg ñu ñëw. Siteu ya bu ma nee signature na dóor Modou. Na ko dóor kurfeñ mu xool ku mu koy def. Modou loolu am de.
Modou la am.
Waaw, Modou ñàkkul fayda ba benn mbër di ko humilier. Xalaatu xalaat kenn xelu kenn demu si. Nga nay Siteu.
Yaa ngi koy négliger de.
Non, du négliger, non ni ngeen di waxee maanaam bëgg làmba ji taawi ka lu nga xam ne mooy loolu. Ñuy gërëm waa jàmbaar bu baax ñu tëgg affaire bi. Làmba ju neex lan tëgg. Xam nga soxor bi man loolu laay wax, iñaan wóorul, iñaan baaxul.
Yow moom soxor bee la metti quoi.
Promoteur nan bàyyi yenn yi. Comprends nga? Jàmbaar fii la tëgg Franc Bombardier, ñëpp naan du làmb. Tey ñi ko doon wax ñoo fi ne di rey seen bopp. Ñu ñëwaat Modou Siteu. Ñu naan nii ak nii ñooy ñëwaat nekk si ginnaaw. Làmb la, force dañuy seetaani. Stade bi day fees dell. Siteu day tuus lu neex, Modou day tuus lu neex, dañuy bëri lu neex. Ay waay yelmin bi.
Def lu rëy.
Ay waay yelmin bi.
Siteu de moo leen dàq pecc.
Modou
moom pecc bi moom pecc moom moo leen ko dàq.
Fecc waaw, ñun dañuy baaxu.
Ambiance.
Làmb la ne, nekkunu si sabar, nekkunu tànnibéer. Waaw, na fecc. Ku nekk tànnibéer mooy fecc ak kii, ñun làmb la ne dañuy bàqu ba mu neex. Barki Demba Ndiaye lan bàqu arène nationale lu fa nit bàquwul. Bul tax ma wàcce fii waaye may laa.
Am na solo.
Waaw, xam nga.
Waaw.
Waaw.
Ku ne xam na ne yow ci production Jàmbaar Production ngeen jëm le 1er mai incha allah. Di waajal dimanche Mbour.
Incha allah dimanche dañuy dem Mbour.
Waajam waaw.
Waaw, ñuy def face to face Bilaay man combat yi ma si gën a neex rek mooy ñang baala safara.
ngeen tegal ay combat yu bari ah. Ñang dégg naa yaa ko taxawal lool.
Non, sama copain indien bi moo ko taxawal.
assurance nee na yaa ko taxawal. Indien bi ah.
Gisoo kii toog sama wet.
Waaw.
Moo taxawal kii bi quoi.
Lamb ju rëy jooju.
Waaw, kii taxawal sama wet nii moo taxawal safara ak ñang baalo. Xam nga mooy doomu nday ñang baalo Isa.
Ndeysaan.
Mooy doomu nday ñang baalo. Xam naa dina waa safara nag wax ji bari na trop.
Waaw.
Mais si kanam tuuti dina ne nemb bu bu gaynde gi ñëwee.
Mais nu tegee combat pare Waroo far de. Daa war a yamale rek.
Far man may ñaan ñang baalo dóor ko mu daanu nga naan far. Foofu daa am lu fay xalaat.
Waaw, joxal indien bi mu sànj après nga soog a tëj. Maa lay bëggee bu baax.
Waaw Mohamed, siyaar naa la.
Waaw.
Ñu ngi lay delloo lépp. Waaw, di kontaan ci émission bi. Di wax ni wax ji rafet na quoi. Xam nga. Làmb moom làmb la rek. Man sama gis-gis dinaa wax tuuti si promoteur yeeg gars yi quoi. Nit moom gëm naa ni bu yoree xaalisam di ko investir da koy dugal foo xam ni tey jii dina si gagné quoi. Doo gis loo xam ni lii neexul nga koy def. Gars yi nan jàppale gars yi, bàyyi wax ji. Wax jëmalul fenn làmb. Xam nga nan jàppalante quoi.
Waaw, may def safara ñang baalo yaa ko taxawal de dégg naa.
Waaw, làmb jooju waaw, sa émission la taxawee sax. Parce que sa émission laa seetaan avant may dem plage.
Ndeysaan.
Entraîné. Dégg nga laaj ko si ñang baalo ak bul laal suma jur.
Waaw.
Waaw, mu ni bëgg na ñooñu parce que ay jàmbaar lan. Waaw, ba ma woowee sa waay tamit daf ni ma loolu xalaat amu si, wool Papa Sow, noonu la làmb ji taxawee. Waaw, di ko wax ni nag Mbaye Diop moom li mu yaakaar amul de.
Moom saf.
Yaakaar amul de. Billaay li mu yaakaar amul.
Ok, daa yaakaar ni moo ëpp doole moo mën.
Non, loolu amul, moom xam na ni loolu amul. Stratégie bu muy teg nag ñun xam nañ ko. Instant yi day jël wax ji. Bëgg a sëf booy bi combat bi, ñun du nay ngaaka. Nelawuñu sax. Mbaye Diop moomu li muy wax nii si interview yeeg si li muy wax nii du ko def. Mbaye Diop ak
ñang saf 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 champion la.
Dama ni.
Waaw.
Nangul li ko nit ñi nawee Li ko nit ñi nawee ñun xam nañ ko mooy làmb day ñëw wane fulaak fayda dëggal boppam.
door na fi ay daan na fi ay booy ay espoir de waaw.
Mais li ma si metti mooy bis baa du ko def.
Le 1er mai.
Du ko def. Mbaye Diop bu arbitre doxee seen diggante moom ñang baalu génn. Du moom mooy dox fekki ñang baalo, man loolu leer na ma.
Ah.
Billaay du ko def. Du ko def. Li nga gars yi di gëmloo mooy ni ngay waxee bul bëree noonu, xaaral booy bi ñëw nga nax ko daan ko. Mi ngi nax boppam nag. Booy bi du ay ngaaka lay àndal.
Nee na bu mu loo nekkee ci ginnaaw sax mu lekk ko de. Loolu de la ma ko waxee.
Loolu wax ju yàqu la. Bii nii du yooyu yi mu doon bëreek ak bii wute na. Billaay bii du yooyu. Maa ngi koy dégg nag mu naan moo gën a xasaw, moo gën a ñun polu mbalit lan, ñun dañuy encaisser xet. Xam nga moom dafa xeeñ.
Waaw.
Ñun si lu ñuy dugal xet si la ñun ñooy ñooñu.
Ci ngeen di dox.
Waaw, polu mbalit lan.
Ndeysaan.
Sniper nee na sniper la.
Kuy sniper saf.
Nee na moom sniper la du Mame Balla wax na ko wax ju am solo.
Waaw.
Seetaan naa ko émission, Mame Balla wax na ko wax Baye Balla.
Baye Balla, ok.
Wax na ko lu am solo, nee na ko booy bii du booy yooyu. Na xam ni booy bii du booy yooyu.
Te nag mi ngi si campagne supporter bu metti. Moom dawul nante. Moom fecckatu sabar la, na yem si loolu noonu.
Safara.
Waaw, booy pàqu Baye Moussa yooyu muy wax.
Safara de Safara da yor na tonton moom.
Non, dama ni.
Waaw.
Booy pàqu Baye Moussa yooyu muy wax.
Waaw.
Nante bi la ñuy topp. Moom dawul nante.
Ok.
Dawul nante, na xam loolu.
Incha Allah.
Ok.
Jaajëf.
Jaajëf waay.
Ay joxal sa waay bu tàggatoo. Góor a ziar, bëgg naa ci yow bu baax.
Waaw.
Di la jaajëfalaat, Mhm.
Yàlla bég si yéen. Yàlla taxaw leen Mohamed, xam nga yaag sa caméraman bi. Xam nga di wax seen télé bi, yàlla na ko Yàlla taxaw, seen site internet bu doon ay télé yu mag, ngeen am seen yëfu bopp.
Incha Allah.
Xam nga di wax ni ñu ngi gërëm waa jàmbaar yi. Xam nga waa jàmbaar ñu ngi leen di gërëm. Mansour Ba, le PDG de jàmbaar, ñu ngi koy gërëm bu baax. Xam nga ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal. Moom mi jël alalam di ko investir si làmb. Jël alalam di ko investir si jeune parcelles yi, jël alalam di ko investir si femme parcelles yi, jël alalam di ko investir si goxam bi mu dëkk. Xam nga bàyyiwul kenn. Ñëw di jàppale ñëpp, ñu ngi koy ñaanal. Mansour Ba guerrier la, jàmbaar la. Xam nga staffu jàmbaar bi gërëm nañ ñëpp nag. Papa Sow, xam nga ku nuyu Papa Sow nuyu ngi ñëpp. Xam nga assurance sonn na trop, gis naa taxawaayam. Xam nga ñëpp daal lañ gërëm. Waaw, di gërëm Mansour Ba, di ko wax ne gis nañ taxawaayam. Parcelle amul maire, Mansour Ba mooy seen maire.
Dëgg la.
Xam nga mooy maireu parcelle, mooy goxu parcelle, moo yor lépp, mooy numéro 10, mooy séddale. Xam nga ñun nag kenn moomunu. Xam nga ñun ku def lu baax dañ koy wax. Man du ma géwalu kenn te du ma ñël kenn di la laayfal. Man du ma kenn, du ma fay may live. Waaw, man damay wax li fi ne. Waaw, di gërëm ñëpp nag, xam nga di gërëm nag is bu baax, di ñaanal Ñang Baalo, yàlla na ko Yàlla may ndam. Fee mu ne sa Maroc dina ñëw léegi. Booy Mbay Jóob, xam nga yàlla na ko Yàlla may jàmm, mais na xam ne am na combat bu musul am. Parce que Ñang dina ko tegal lu metti, daan ko.
Jaajëf.
Waaw, gërëm ñëpp, di ñaanal Franc nga baa jëf mënagul jaayef de. Dañuy gërëm Franc, xam nga ñaanal ka Talfa. Yaa ngi dégg Franc mbër booy dëkk parcelle yëpp di fu bëre, belende day bëre dimanche, yàlla na ko Yàlla may ndam. Waaw, parcelle ñëpp, Cambérène, góor soog, yàlla na am combat. Gërëm naa ñëpp, di gërëm Papa Ndaw, ah sama caméraman be nga xam ne moo yor WhatsApp bi. Waaw, mooy.
Jaajëf.
Moo gën a xam.